Auzu billahi mina seytaani rajim. Vita, Laye Peul. Laye Peul mu ngay door, Laye Peul a ngay door. Combat bi mbaa dina yàgg. Deuxième combat de la soirée. Vita, Laye Peul. Vita ngay door. Laye Peul moo yor ngemb lu rouge li wala moo leen won ginnaaw. Vita, Laye Peul. Journée Prési Production, le 15 août, stade Iba Mar. Drapeau docteur Djibril Thiaw, maire de la commune de Réfane. Vita, Laye Peul. Laye Peul a ngi koy xar, waaye Vita bañ na. Laye Peul am na ngem, jàpp na jàpp bu dëgër. Oh, Vita cokaas na, Vita ngay door. Vita, Laye Peul. Laye Peul a ngay mbabat. Oh, Vita bot na ko, bot na ko. Vita, Vita, Laye Peul. Laye Peul a ngi koy dajale. Oh, Vita daan na ko, Vita daan na ko. Quatrième combat de la soirée. Journée Prési Production. Gaynde Daaru, écurie Lansane moo féete seen ndeyjoor. Yole Yole, écurie Boy Sey. Waaw waaw, dañuy pil. Waaw waaw, Yole Yole gagné na. Arbitre baa ngay wax ak ñoom.
Li lamb nangu ak lu lamb bañ. Ndeysaan. Arbitre baa ngay waaj a soufflé. Distance. Arbitre ba laaj na juge. Arbitre soufflé na. Yoole Yoole moo ngay arrière. Yoole Yoole, Gaynde Daaru. Yoole Yoole moo féete seen càmmoñ. Yoole Yoole cokaas na. Yoole Yoole génn na saako yi. Da nga am avertissement. Sortie délibérée nga def. Waaw waaw. Yoole Yoole, Gaynde Daaru. Yoole Yoole cokaas na waaye dalul. Oh, jàppante nañ. Gaynde Daaru mu ngay door, ñu ngay xeex. Yoole Yoole door na. Yoole Yoole am na ngemb. Xale yaa ngay bëre, ñu ngay xeex. Oh, Ardo, Ardo. Waaw, arbitre soufflé waat na. Diggante Yoole Yoole ak Gaynde Daaru.
Bul naagu. Yoole yoole. No. Daan na ko. Daan na ko. Daan na ko. Arbitre baa ngay waaj a soufflé. Diggante Ama Bumbul ak Ibo Afia. Oh, arbitre soufflé na. Ama moo féete seen càmmoñ. Ibo moo féete seen ndeyjoor. Ñoo ngay lewanto. Waaw waaw. Branchement de bras. Ama ak Ibo Afia. Ibo Afia moo jóge écurie de lutte Grand Dakar Mbolo. Ama Bumbul jóge écurie Ramdan. Waaw waaw. Ama jël na ko. Waaw waaw. Daan na ko. Daan na ko. Daan na ko. Plaqué na ko. Ibo Afia daan na ko. Waaw waaw.
We nduqeer ne fada arrière waay, ci'in o nduluñ. Waaw waaw. Lay laye. Arrière leen waay, ngeen may ñu mën a am image. Jàpp ñu waay, ñu mën a am image. Waay, yéen ñi liggéey, may leen ñu côté bi waay. Chef, chef, oh. Saway. Pape, Pape, Pape. Pape, Pape, oh, oh, ses leen waay, bu leen saboter liggéey, ses leen. Oh, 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 ses leen waay, génn leen ci kii bi, ñu mën a am image bu baax. Ses leen, ñu mën a am image.
Ngeen ni mën a may presse ñu am image bu baax. Waaye lii mooy lan? Yéen ñii yéenay puus, mën ñoo may ñu am image bu baax yéen tamit. Waaw.
Waaw, septième combat de la soirée. Journée Prési Production. Arbitre ba soufflé na. Diggante 3S écurie Dóor waar moo féete seen ndeyjoor ak Balsi Diamaguène Sicap Mbao, écurie Diamaguène Sicap Mbao. Waaw, 3S ñoo ngay lewantoo. 3S Balsi ñoo ngay lewantoo. 3S cokaas na. Balsi feew na. Waaw, 3S Balsi. Oh. Mbaa kawo du am. Xale yaa ngay xeex. 3S Balsi. 3S Balsi. Ñu ngay xeex. Mbaa kawo du am. Door nañ ko mu daanu.
Aïcha, septième combat, huitième combat de la soirée. Aïcha Boy Ciss. Aïcha Bébé Dialy. Ñu préparé Salmon 2, Cheikh Baba 2, préparé leen. Al Jibril Thiaw.
Almami Jali Jali Buso, waaw.
Siti Bawoli dañuy décorer président.
Ay waay.
Dama wax ne doomu aadama bu Yàlla baax la nga nii toog.
Waxal.
Doomu aadama bu bëgg Bawol la nga nii. Li tax ma naw Xaadim Samb mi.
Waaw.
Mu may ñu ñu ñëw. May ñu tuuti. May ñu tuuti. Lii ñuy wax daf ñu ñor. Dama ne il faut daal di xam li ko war. Te ñëpp bàkke nañu Bawol Bawol yi ne nungoo liggéey, jaamu Yàlla, nekk ci lu baax, di taalibeem Serigne Touba la ñu xam ci Bawol Bawol yi. Nga dëkk Bawol nag, waaye li ma la nawe mooy ba ma la xamee ak léegi ëpp na 10 at, waaye xar kanam ya nga àndaloon ba léegi ni kenn taxawu ci, te loolu mooy nit. Nit nag bu ko Yàlla bindee ba pare day nite, kon dañ lay ñaanal.
Ziar naa la.
Est-ce que mënoon nañoo xam teewaay bi lu ko waral?
Teewaay bi lu ko waral mën nga koo xam. Muy capitaine Fodé Mbissane, nekk doomu Fissel Mbadane, di yëngu ci waar bi, nekk mbër bokk ko te nekk nit ku baax. Loolu bokk na li tax ñu ñëw ci bés bi tey.
Am na solo bu baax a baax, mais bu ma juumul dafa mel ni yow bokk nga ci amateur yi nga xam ne moom la ñu gën a ràññee ci làmb, parce que man remarqué naa benn affaire, même bu fekkul ne mbëru Fissel day bëre sax, dañ lay faral di lay gis ngay ñëw stade.
Loolu mooy sama, loolu moo nekk loo xamante ne moo ma war, ndax man mii su ma bëggee lam doomu Fissel Mbadane tax, ndax ñoom bu ñu takkee ngem rek, man su ma takkul ngem damaa war a ñëw seen ginnaaw. Bu ñuy ñàkk ma ñàkk, bu ñuy am ma am. Kon nag fallait que man ma bëgg lam ndax doomu Fissel Mbadane yi.
Am na solo. En tant que amateur tey, buñ la laajoon tey lan lañ war a defaraat ci làmb tey?
Waaw, li ñu war a defaraat ci lam mooy maanaam lam lépp loo xamante ne moom la lamb laaj da nga koo war a bàyyi si lamb ji. Mais boo ko xoolee maanaam parfois ñun ñoom dañuy dindi li nga xamante ne moo bokk ci lam, indi loo xamante ne bokkul ci lam. Bu ko defee nag day doon loo xamante ne day xaw a difficile.
Am na solo Waaw, suñu papa Bada yoon moom lañ taxawal nii, dañ lay nuyu rek di lay ziar.
waaw.
Waaw, maa leen di sant yéen waa Fissel Mbadane. Yaakaar naa Fissel fa laa bokk.
Parce que wax dëgg Yàlla bari naa fay xarit ñu ci mel ni ñoom Dogo, ñoom Abdou Séréer, ñoom Pape Sène. Pape Sène maa ko dugal ci bëre. Yaakaar naa it waa Fissel Mbadane am ci man confiance vraiment. Ba nu départ ba léegi, mbër mu gën Fissel Mbadane rek dañu ma koy andil. Ñu doon ay boy yu am jom, yu bëgg làmb, yu am fula.
Am na solo bu baax a baax. Comme fi nga daanelee rek, xam naa foofu laay continuer. Ñu gis ay boy yu bëri yoo xam ne tey Fissel la ñu jógee di bëre. Presque li ëpp ci boy yi tey ñu ngi école de lutte Bada Dione. Ban lien, ban rapport moo la booleeg doomu Fissel Mbadane?
Waaw, loolu dafa yàgg. Ku mel ni Pape Sène la, damaa nekkoon salle de wat mu fi vacances si, ma koy jël di ko yóbbu géej di ko entraîner ba mu nekk écurie Bawol. Ci diggante boobu ñu koy organiser Réfane, di teg ay ñoom laay soppi ay saal, ñoom ñëpp ma di leen organiser. Loolu daal bi ma ubbee école bi, ñoom it ñu ñëw école bi. Ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ay Abdou Séréer, ay Dogo, ay boori Mbadane yi. Du école de lutte Bada Dione, du écurie Réfane, du écurie fen, écurie Bawol la boo xamante ni xeley Mbadane, xeley Réfane, xeley Xombol, xeley Ngunjaan, xeley Mbuluxteen, ñëpp ñoo bokk école bi di ci liggéey. Kenn moomu ko, kenn des, parce que ñoom ñëpp sama ay nit lañu ñoo xam ne dañoo am ci man confiance vraiment. Ñu doon booy yoo xamante ni booy yu ci mel ni Celem laay soppi ba ci Fodé Mbisaan mi ak Pape Bakhoum, booy yooyu yëpp boo xoolee, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa war na noo lu ne mar na faa mën a gën daal.
Tey nga indi sa poulain muy Fodé Mbissane, jóge Fissel Mbadane, war a bëre grand combat bi. Lan lañ mën a xaar ci combat bi?
Waaw, Fodé xam nga xele bu ndaw la, moom bëre rek moo ko war, parce que boo xoolee daaw la dugg ci làmb, ren mu bëre grand combat. Parce que bu fekkee ni mbër nga, ñun ñu xool xool say qualité, du ñu yaay ragal ci buntu làmb, dañu lay accélérer rek nga dem. La ca des nag, yow yaay am fula, am jom, ñeme entraînement pour nga dem. Mais ñun li ñu war a def moom du la tardel, parce que boo xoolee fi nu ko jaarale ak fi mu taxaw rek, nga xam ne ñun li ñu war a def ñu ngi koy def. Te incha Allahu xalaat naa ne Fodé moom foogu ma ne du ñii ñoo koy yàggal ci buntu làmb.
Aja suñu papa Bada Dione, ñu ngi lay nuyu di lay ziare.
Jërëjëf.
Noo ñëwee tey?
Waaw, nu ma ñëwee mooy cawarte rek ak xel mu dal.
Yaa ngi ànd ak Fodé Mbissane?
Waaw, ñoo bokk écurie, mu doon sama doomu ndey, sama xarit.
Loo koy xelal?
Waaw, lu ma koy xelal moo ne tey nag dal rek, moom mu ngi doo ko bëre grand combat quoi. Dañ koy ñaanal Yàlla sutural ko, mais ko ndam.
Nga jóge ci combat, instant yi loo visé?
Non, bul wax nga jóge ci combat, da nga naan nga jóge ci six victoire.
Ah waay waay, motul six victoire.
Dama loolu laay bëgg a dégg quoi.
Waaw, lan nga visé?
Alboury na ñëw ñu bëre Alboury.
Gis naa la keroog yaa guy gi.
Waaw, 95 ñu ngi koy dox, mais ci moom la des quoi. Man moom xale laa, maa ngi sama liggéey ne samay entraînement ak samay mbokk.
Aja waas.
Dama bëgg a wuy ma lu may wax ni dama bëgg gars yi déglu ko. Gars yi balaa ñoo xam ne mbër laa, ma raafal leen ñoom ñëpp benn par benn ba Seydina Mohamed. Vieux Dacia mu ngi taxaw fi sànq, amul combat, dañoo ñu bëre man ak moom lamba la. Waaw.
Waaw, am jàmm bu baax.
Nga jóge ci combat am victoire bu doy waar, tey nga ñëwaat stade, tey nan nga indee Fodé?
Waaw, gis nga mbay saa man maa ngi xaar gars yi rek. Waaw, adversaire nañu ñu bëre quoi. Instant moom maa ngi bàyyi ma fi kenn nag. Gars yi xam nañ ci ma war a bëreel, xam nañ samay adversaire. Waaw, instant yi moom yoon la ma bëre ko ku ñëpp xam, ku ñëpp ràññee, ku si mel ni Vieux Dacia ak Hercule, na promoteur ñëw fay xaalis bi, combat bi taxaw.
Ñu ngi lay wax ay combat wala ñu ngi lay wax combat wala?
Ay combat, waaw, ay combat, waaw.
Waaye taxaw.
Mais taxaw ku si mel ni Hercule daal. Waaw, suma combat ak moom daal, gars yi promoteur lañu xaar daal, promoteur yi. Waaw, ndax soxlante noonu quoi. Même su ma doon lekk itam Vieux Dacia moo ngi fi. Waaw.
Aja ñagas.
Jaajëf, jaajëf, dégg naa la.
Daouda.
Naka mu?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Daa mel ni miin nga fii nga taxaw.
Non, miin nañ ko moom, macha Allah.
Tey nga indi Fodé Mbissane, lan lañ mën a xaaraat ci moom?
Waa, victoire rek la ñuy xaar ci moom, parce que waa Fissel yëpp nañ ko boo xam ne jàppale ko fi ñu ko war a jàppale, entraîné na lu mu war a entraîné, li ci des daal Yàlla may ñu ndam.
Day xeex wala?
Non, lépp lu mu laaj da koy def. Xeex ak bëre lañu wax moom, lépp lañ préparé, côté bu nekk, plat bu nekk préparé nañ ko, lu mu laaj rek moom la ñuy def.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay bi nga xam ne yaa ngi ko taxawu sarak yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Fissel. De ma part personnelle, ñu ngi la ciy félicité bu baax a baax laay.
Waaw, parce que booy samay rak lañ, nee nañ ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay tooge. Kon su ma amatul booy xamal leen ni mu demee rek, kon gorew ma, parce que sama couleuru dëkk moom laay rêvé man, couleuru Fissel Mbadane laay rêvé. Lu ma am Fissel Mbadane la. Su ma sañoon tey Fissel Mbadane kenn du leen raw ci làmb ji. Waaw, loolu rek moo ci am solo, loolu laa leen yéene. Su ma sañoon képp ku fay bëre, képp kuy naan ku oxo na la yaa kaamee rek.
A gen Fissel Mbadane rek o maafram sañanga o jeg ndam quoi.
Bu baax a baax, di ko ñaanal ndam.
Am ngeen ci moom yaakaar tey lii Prési Production tëgg, lamb ji mu tëgg sargale ko Djibi Thiaw, lan ngeen ciy wax yéen waa Bawol?
Non, di ci kontaan rek, parce que Prési bu defee loolu it day delloo mbattu ca ndaa la rek. Yàgg na koo def depuis Réfane ba fii. Kon bu ko defaatee tey sargale ko monsieur le maire Djibi Thiaw, ñun ñëpp dañu ciy kontaan bu baax a baax. C'est fierté Bawol quoi.
Kewel, lan la ñu mën a xaar ci Kewel actuellement? Yan combat la ñu war a mën a xaar ci Kewel?
Nañu ma jox ci ponkal yi, lourd yi laa soxla.
Ñun poids lourd yi nga soxla.
Poids lourd yi laa soxla.
Écurie Bawol dañoo gëj a génn de, te yow la ñu yaakaar ins bi.
Poids lourd yi laa soxla.
Poids lourd yi nga soxla, mënoo ñu cee citer kenn?
Poids lourd yi laa soxla.
Mais poids lourd yi dafa bëri ci lamb ji.
Xam nañ seen bopp nag.
Xam nañ seen bopp, wax ju doo wax ju egg doo fa
Waaw, dafa am lu doon nelaw nag, yeewu na.
Lu doon nelaw ci waa Bawol lu yeewu.
Yeewu na, Bawol yee nañu lépp.
Bawol yee nañu lépp.
Yee nañu li doon nelaw lépp.
Kon Kewel, ñoo ngi lay remercier bu baax a baax, di remercier itam écurie Bawol bi nekkoon sa ginnaaw, ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax.
Baax doom yaay.
Daa mel ni fi nga taxaw miin nga ko de.
Waaw, fii moom miin nañ ko, miin nañ ko.
Nan nga ñëwee tey?
Waaw, tey damaa ñëw pour indi sama rak rek, di ko ñaan Yàlla may ko ndam. Di kontaan ci trop trop. Waaw, combat la daal boo xam ne dañ ko fonk trop, ñun waa Fissel.
Gis ngeen adversaire?
Waaw, gis nañ ko, xam nañ ko, yàgg nañ ko wooree, indi fi poulet mu daan ko.
Lan ngeen liir ci moom?
Waaw, bëri na, mais après moom loolu moom code la, code lañ koy def. Bu ñu bëree ba pare, boo ñëwee pare tegal la code bi.
Day bëre wala day xeex?
Non, tey dañuy bëre, ñuy xeex, ñaar lañ indi yëpp.
Am na solo bu baax a baax. Ñu gis presque à chaque fois doomu Fissel bu ñu amee combat nga ciy sonn di def lu ne. Initiative bi fu mu jógee?
Waaw, parce que aw ma fenn fu dul Fissel. Olof Njaay dañ ne kuy waliyaan sa dëkk tegul. Sama dëkk teg, sama gox, man Fissel laa dëkk, juddoo Fissel, yaroo fa, màggee fa. Chaque jour comme li ma lay wax rek, sama deret moo fa nekk. Loolu moom daa dee sama yaram. Ñoom laa bëgg, ñoom laa am, ñoom laa yaakaar. Tamit duñu am ci yow yaakaar baax, dañ lay ñaanal sa site bi moom, yaa xam loo bëgg si àdduna, Yàlla Sëriñ Tuubaa defal. Parce que gis nañ à chaque fois li ngay liggéey Fissel, ñun ñu ngi koy gis, yow doomu Fissel nga tamit. Waaw, maa ngi sant waa Fissel ñëpp bu baax nag, gis naa taxawaay bi, mobilisation bi, ñëpp ñëw nañ daal pour dooleel booy bi, ndax xale bu ndaw la, judoogul, barke Seydina Mohamed. Ñëw nañ pour dooleel ko ñëpp, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kattanu Yàlla, ci kattanu Yàlla.
Aca, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaay, kontaan naa trop.
Jaajëf. Lu baax a baax.
Tey ñëwaat nga stade.
Waaw, gis nga, ñëwaat nañ.
Indi Fodé Mbissane, nan ngeen ñëwee?
Waaw, gis nga, pare nañ tous les côtés, physiquement, moralement, mentalement, lépp pare nañ, incha Allah.
Day xeex wala?
Waaw, lépp lañ indi pour l'instant, bëre door lañ wax. Bu dee bu laajee xeex ñu xeex, bu laajee bëre ñu bëre, incha Allah.
Aca, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ok.
Ngeen jengoor.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Naka mu, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Tey nga indi sa mbër, nan nga ko indee?
Waaw, bilaay indi nañ ko nu ñu indee mbër rek. Bilaay pare na ko, sport moom def na ko ba mu mot sëkk. Lu mbër def moom def na ko ba mu mot sëkk.
Gis ngeen seen adversaire?
Waaw, gis naa ko.
Liir ngeen ko bu baax?
Waaw, liir nañ ko bu baax a baax. Bilaay.
Wóolu nga sa waay ci?
Barke Alxuraan Karim, wóolu naa ko.
Yow nag, looy xaar ci combat yi?
Non, gars yi moom déwén moom door ma combat man moom pare naa pour.
Da nga doon champion, da nga doon champion. Mën naa wax booy bokk nga ci booy bi daq, booy yi daq a bëre. Yaa ngi def lu leer, kon gars yi dañ koo war a jël, tegal ko combat mu bëre fii nii wala mu bëre arène nationale.
Bilahi, loolu rek laa bëgg. Instant yii moom sama supporter combat rek laa leen desal. Barke Alxuraan, combat rek laa bëgg instant yii nii.
Aca, kon am na solo bu baax a baax. Di ci lancer waale message petit promoteur, sama doom ndey, tegalal Géej combat, benn booy bu am jom la, mën a bëre. Aca Géej.
Ok, merci, ok, merci beaucoup Daaw. Di sant gars yi yëpp, di ñaan Yàlla may ñu ndam.
Aca, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf waay Daaw, merci.
Arbitré fii. Fii laa arbitré Aline Diouf ak Birane Koumba. Fii laa arbitré Mor Nguer ak Birane Koumba ci fii ñu taxaw. Kon marqué naa suma empreinte ci làmb. Waaye Prési di sama doom. Fekk nag ma ànd ak samay rakk. Kenn jiituwu ci le maire de Réfane, Djibi Thiaw bii. Djibi Thiaw bii ak Bada Jonn bii ak Daouda Sarr ak Bada Amsi bii. Léegi sunu ànd am 25 at jëm 30. Prési mii ñëw participer ci. Bada Jonn ak Daouda ak Prési, bés bu Yàlla sàkk sama place la ñuy nekk. Buñ ma gisul dañ may woo. Kon su ma dees gor, lu xew Réfane war naa caa ñëw. Décoration bi nag, li tax mu neex ci man, Prési mi ma décoré, maanaam Bawol la ma teral tey. Te man golo yi dëkk Bawol moo ma gënal golo yi dëkk fu dul Bawol, waxuma nit ña. Waaye li ci yéeme nag mooy sama rakk ji di meeru Réfane, am jom, di as gor, bëgg Bawol, moom Djibi Thiaw, bëgg Sénégal, fonk askanam, fonk deretam, fonk cosaanam. Lu Bawol mas a xewli ci àddina diggante Bada Jonn ñoom Ba ñuy tëgg lambi mbapat ak léegi mosoo tàngam lu seen dara. Kon su ma Bawol dee teral sama doom bu baax bii prési ànd ak ay magam Daouda Sarr ba da jonn ñoom ñëpp ñu àndandoo ak xale yi Bawol dañ may teral teral ma ci bés buñ la tuddee teraanga dootu gën a neexi nii ci man ci àddina. Ndax yàgg ngaa toog fii ñu jox la bés ma taxaw ne la teeñ maa fan caw sama am daf daa wax ne gawal bu ma dankalikoon nañ ma booleeg moom fetal su dee ngeen jox ma ndomba gam takkal. Kon caw maa ngi lay ñaanal yàlla na Yàlla guddal sa fan. Waaye monsieur le maire nag ma waxal Bawol gépp ne sama rakk yi sant naa leen. Jonn mi damay toog ba 2 heures du matin ma ne ko 2 millions laa soxla. Daouda Sarr damay nekk bitim réew ne ko ñamaa soxla 3 millions. Président sama dooma dama koy wax ñaata nga yor mu ni ma 200 000 laa yor, ma ne ko indil 150 ñu jox ma dama koo soxla ba suba. Kon yéen maa ngi leen di sant di leen gërëm. Maire maa ngi lay gërëm di la sant. Taxawaay bi nga taxaw nag waxal naa la ne la le temps c'est le meilleur juge yàggay atte. Fonk gi nga fonk Réfane, fonk ko Bawol, fonk ko Lambaay, fonk département Bambey, fonk région de Diourbel, loolu la la Yàlla feye tey ba ñu gañe ñëpp. Yaa gañe ca maire ga, yaa gañe ci législative yi barki démb. Fonk président Macky Sall parce que yow àndoog président Macky Sall di ko yàqal te man Macky sama patron, man président nee na laay wax gémmiñam sama nopp sama gémmiñ noppam. Waaye taxawu nga ko ci Lambaay, taxawu ko Réfane, taxawu ko ci département bi, taxawu ko ci région bi, ànd nag ak sa ay rakk, ànd ak say xarit. Xam nga man lu ma la nawee John Prési Daouda Sarr ba ñuy créé Bandia production ba léegi luñ la tudde nga ñëw. Bu Bawal booloo tey mbër yi nekk benn lépp yow. Kon président maa ngi lay ñaanal fu ñu ma déggoon ci làmb yàlla na dégg fu ko raw. Jib Thiaw sama xol seet na guy, maanaam teraanga guñ ma mës a jox ci làmb ji bi ma dàqal barke Serigne Bamba. Ndax bu Bawal jëlee teraanga jox ko doomi Bawal bu toll nii mu di ma ko jox loolu na ci man. Ipo ñoxo maa ngi lay ñaanal yàlla na nga gudd fan, yàlla na la Yàlla teral. Yow nag bu subaa na nga ñëw dibiteri.
Waaw waaw, arbitre baa ngay waaj a soufflé. Combat spécial journée Prési Production le 15 août 2022 fii ci stade Iba Mar. Waaw waaw, arbitre soufflé na, arbitre soufflé na diggante waaw waaw diggante Cheikh Bamba ak Salmon 2. Xale yaa ngay lewanto. Waaw waaw. Salmon mo ngay cokaas, Cheikh Bamba feyu na. Salmon 2 Cheikh Bamba. Cheikh Bamba moo leen won gannaaw. Oh, xale yaa ngay xeex, mbaa door mu daan do am. Waaw waaw, mu ngi koy wër, seppi na ko door ci suuf. La ilaha illallah.
Julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama yaay fa mu ne gënal ko fi mu jógee.
Amin amin.
Di ñaanal sam papa, di ko wax ne ko ñaani egsi na bu baax a baax. Maa ñaanal sam papa bu baax a baax. Sama mag bu jigéen bi sey Mbuur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Tey xam naa nekkul ci jàmm parce que mënu ma ko woo téléphone parce que tey ni mu demee la mooy lool. Di bëggee sama coach suba la sung bu baax a baax, lim ñuy teg moo tax tey ma mën lii. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Sama grand frère Balla Lour, Ahmed Gueye mële borom téléphone bële, maa ngi koy bëggee bu wér a wér. Ñoom jib seen maa leen di bëggee, waa ak yaay waa Ndondol, Mbomboy, Gaat, Njemaan. Waa maa ngi bëggee waa Joal bi, di bëggee waa Fadiouth bi, di bëgg maa ngi ziar fépp foo xam ne nii kuy ñaanal seen Baba nga fa. Maa ngi bëggee waa Fissel bu baax a baax a baax, jàmm nañ ci combat bi. Waaw, di wax ne nag ñii dama leen ëpp doole, dama leen dàq a bëre. Barki Serigne Touba, maa leen dàq a bëre, maa leen ëpp doole. Xëy na nag lamb des fois di nga dem ba benn instant ñoo ëpp doole ngay bëre, dem ba benn instant di bëre ñu la ëpp doole.
Mais après laay wane sama bopp, wane guma sama bopp parce que ñi maa leen man.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama sixième combat.
Sixième combat, ñaata victoire?
Quatre victoires, deux défaites.
Quatre victoires, deux défaites. Ñu lay ñaanal Yàlla mu doon loo xam ne rek lu la jig la, mais sa prochain adversaire fi mu ne nii, kan ngay laaj ci gars yi?
Waaw, non, man maa sama coach su Bada Sung, lu mu wax loolu laa wax.
Loolu nga wax.
Lu mu wax loolu laa, sama coach su Bada Sung ak Sourou Fall sama père ak Jib Sène sama grand frère, lu ñu wax rek loolu laa wax.
Jërëjëf.
Mbooloo mi, dama wax ne drapeau bi du guléet. Li tax ma ne drapeau bi du guléet mooy ku yëngal ca Bawol rek, sa xel dina dem ci Djibril Thiaw mu baax mii. Ñun nag, Yàlla daf ñoo sàkk ñu tuddee ñu communicateur, waaye li Xaadim Samb di wax toujours ne communicateur ak ay ñibbiwaale, boo dee géwél it doo géwél. Looloo waral kàddu gi. Bala maa wax dara wala may présenté ñaari mbëri, nawle dafa fort. Te jëmm ji taxaw sama rakk la, sunu ñaari papa bokk baay, ba pare nag ma dëkk Lambaay. May nagal jëm.
Jibi Thiaw dana ko Jibi sigil ba kenn laal Jibi sigil, sigil ana nga say ko Jibi sigil ana nga say Alaaji Xaadim ma nga nee taxaw, moom la tuddee Xaadimal Mustafa. Góor gi jamam ay meg li meg rek du ñu da ngaa jaaxal nasaraan bi, tabax jumaa fa Njaaréem rek, jumaa fa Tuuba, taxaw Mustafa Diallo mu tax Xaadim da ngaa sagal géwél yi. Waaye Jibi Thiaw kenn du yow. Yàlla na nga yàgg a yàlla na nga yàgg a ñëw, yàlla na nga yàgg a jiite, yàlla na nga dem ba ñee takkal ndomba tànk ministre, ñu ànd ak yow nga sax moom nga Jibi.
Jërëjëf. Délégation bi lañ présenté. Dañu wax ni monsieur le maire moom mooy kan? Madame le maire Ami Ndour Thiaw. Ak kan? Ak ki nga xam ne mooy adjoint muy Fanta Konaté. Bokk na ci délégation bi ba léegi mooy la Lionne de Baol muy Khady Ndiaye. Bokk na ci délégation bi ki nga xam ne macha Allah mooy As Ndiaye. Bokk na ci délégation ak tudd leen bu tuddee monsieur le maire mel na ni tudd leen, tàcc leen seen bopp waay.
Léegi nag ñaari mbër yi. Léegi nag drapeau Djibril Thiaw, le maire de la commune de Réfane. Yéen ñaar ñi koy bëre nag ay xale ngeen. Ku ne mën na daan sa morom. Daan ak daanoo fi ne. Xam ngeen ne itam règlement bi dara génn ci. Quatre appuis jël la. Wëlbir kàng waxi noppi. Ku ñu door mu daanu nag, na la gaañ ubbil buntu bi ndànk nga ñibbi sans problème.
Waaw waaw, lamb. Fodé Mbissane moom ngeen jàkkaar lool noonu, taxaw ak magam Pap. Mo ngay jat ca bouteille ba. Am na ca benn guux. Ma ngay ñaan. Lamba ngi nii.
Ndax sa jëf ju baax, waxuloo lu ñaaw te doo def lu ñaaw. Doy nga référence ci biir réew. Ay xool ci yow xam ne yaay seen seet.
Ñu ngi ci préparation mystique ya. Aïdara moom ngeen jàkkaar lool noonu. Mu ngi yor ñaari béjjén di ko joxoñ ki nga xam ne mooy Fodé Mbissane. Cey lamb ak a bari ay tegtal. Aïdara ngi noonu, dafa mel ni pare na. Fodé Mbissane mu ngi ci débat déeb ya ba léegi. Lamba ngi nii. Fodé ngi noonu. Dafa mel ni pare na. Waaw waaw.
Doomu Fissel Mbadane, di doomu Ndondol, waaye di doomu Ak yaay ay waa Mbaka Pop, waa Sango, waa Mbafay, waa Soob, ba mu juddoo, ba mu yaroo, seen doom a ngi noonu di dox di ñëw, ñëw na moom Fodé Mbissane.
Waaw, un combat tant attendu. Ki nga xam ne mooy Fodé Mbissane, nekk école de lutte Bada Dione, moo féete seen càmmoñ. Aïdara moo féete seen ndeyjoor. Waaw, arbitre baa ngi leen di wax li lamb bëgg ak li lamb bañ. Fodé Mbissane, Aïdara. Arbitre baa ngay waaye soufflé. Waaw, arbitre soufflé na. Fodé dellu na gannaaw. Ndeysaan, loolu ay tegtal la. Fodé Mbissane, muy combat boo xam ne du n'importe quel combat ci palmarèsam. C'est son premier grand combat ici à Iba Mar. Waaw, journée Prési Production. Du ma fàtte di nuyu sama doomu ndey Fallou John depuis Sob. Bu leen fàtte aussi di abonné, am na ci solo. Ku yor téléphone mën a seetaan, mën nga abonné, ndax boo xoolee ci suuf am na bind ci rouge bi mu bind ci suuf wax la s'abonner. Boo ca laalee rek di nga abonné, moo lay permettre nga nekk ak ñun en temps réel. Combat bi nag gémmuma dina yàgg. Arbitre soufflé waat na. Xale yaa ngi noonu diggante Aïdara, Fodé Mbissane. Aïdara jóge ci défaite, Fodé Mbissane jóge ci victoire. Aïdara, Fodé Mbissane. Fodé ngay laal suuf. Aïdara, Fodé Mbissane, ndax mën nañ cee xaar xeex wala bëre? Aïdara, Fodé Mbissane. Oh, Fodé ngay xeex. Mbaa xeex ba jaar na yoon? Mbaa xeex ba jaar na yoon? Aïdara, Fodé Mbissane, xale yaa ngay xeex. Aïdara, Fodé Mbissane. Waaw, Fodé tuuse na ko. Fodé door na. Waaw, xale yaa ngay xeex. Waaw, Pape foo féete? Jibi Ndour foo féete? Ndeysaan, lamba neex. Aïdara, Fodé Mbissane. Waaw, abonné leen. Fodé Mbissane, Aïdara. L'an 2000 foo féete? Waaye duma fàtte ki nga xam ne mooy l'an 2000. Maa ngi leen di ziare, gis nañ seen taxawaay. Ay waay, ñu ngi raak, ñu ngay raak, xale yaa ngay raak, xale yaa ngay raak, xale yaa nga raak. Combat bi mbaa kawoo du ci am? Xalaat naa ko de man. Waaw, Aïdara tuuse na ko. Ndeysaan, xamoon naa combat bi mënta yomb. Lamb jaa ngi xerem, à part woykat yi ak reporter yi. Waaw, Fodé Mbissane, Aïdara, ñoo ngay xeex, ñoo ngay xeex. Oh, ñoo ngay xeex, raak raak, ñoo ngay xeex. Fodé Mbissane, Aïdara. Oh, waaw, xale yaa ngay xeex. Ndeysaan, lii mooy lamb. Oh, Fodé dem na ardo, Fodé dem na ardo. Ndeysaan, waaw, de retour. Fodé Mbissane, Aïdara, bëre nañ sànq lu neex, xeex lu neex. Waaw, Fodé Mbissane am nga ñaari avertissement. Waaw, Aïdara, Fodé Mbissane, Aïdara, Fodé Mbissane. Aïdara, Fodé Mbissane.
Waaw waaw, lamba metti. Waaw waaw. Aïdara, Fodé Mbissane, bu ñu jàppante mbaa du jeex. Xeex nañ liñ war a xeex. Ndax xeex bi day continuer wala dañuy jàppante bëre? Aïdara, Fodé Mbissane. Waaw waaw. Aïdara, Fodé Mbissane. Ñaari mbër yi ni ñuy xeexe baaxut. Oh, Fodé, Aïdara ñoo ngay xeex. Raak am njaay joxal Jóob, ñoo ngay cooki cay lam. Aïdara, Fodé Mbissane. Première souffle bi war na génn. Fodé door na, Aïdara fayeeku. Fodé, Aïdara, bu ñu jàppante mbaa du jeex. Fodé daa bëgg a jàpp, waaye Aïdara daa mel ni xeex bi la bëgg a favori. Prési Production ñoo fi woote tey. Ndeysaan, grand combat bi moo nekk noonu, diggante Aïdara ak Fodé Mbissane. Waaw waaw. Aïdara, Fodé Mbissane. Fodé Mbissane moo leen won gannaaw. Aïdara moom ngeen jàkkaar lool. En tout cas, bëre nañu, xeex nañu. Fodé Mbissane, ñaari avertissement nga am. Bu lamb bu jeexee, partant yaay perdre, waaye gëmuma ko nag. Waaw waaw. Fodé cokaas na. Fodé Mbissane, Aïdara. Waaw waaw. Ndeysaan, xale yaa ngay bëre. Megaan mayo ndige. Hey, Fodé tuuse na ko. Ama vrai jigéen welo la mbegaan mayo ndige. Waaw waaw. Ndeysaan, xale yaa ngay bëre, xale yaa ngay xeex. Cooki bi Seex Seex mbaadu stress bi moo la jàpp. Jàppante nañ loxo. Gëm naa nag buñ jàppante, bu ñu roofante rek, combat bi mën naa jeex. Waaye fi mu ne nii, pour ñu jàppante mooy problème bi, parce que ku ne ñam na sa morom, ku ne xam na sa morom lan la indi. Diggante Aïdara ak Fodé. Waaw waaw. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw waaw, ku juum daanu. Aïdara, Fodé Mbissane. Fodé tuuse waat na ko. Fodé tuuse waat na ko. Combat ba metti na, duré na. Fodé jàpp na. Oh, Fodé door na ko. Lay lay la laaw. Xale yaa ngay xeex, xale yaa ngay bëre. Waaw waaw. Waaw waaw, ndeysaan. Xale yaa ngay bëre, xale yaa ngay xeex. Seex, loo gis?
Combat bee neex. Nañ bàyyi xeex bi ñu bëre. Combat bi neex na.
Dañoo war a bëre.
Ci bëre bi
Jeexee, yaakaaruma mu jeexee ci xeex.
Fi mu ne nii, bu ma la laajoon tey avantage Fodé Mbissane ci lamb ji instant yi, lan nga may wax?
Fodé, su ma doon moom, damay jàpp ci, damay song, ndax waa ji instant yi mu ngi attaqué di ko jege. Fodé dafa xoolul ci kaw, ci suuf, xoolul ci suuf, ci kaw rek lay xool. Comme waay daf ko andi xeex nag, dafa waroon sàcc ci suuf bëre ak moom. Kon yàpp naa ne lamb ji dina jeex.
Aïdara nag?
Aïdara même, Aïdara it même chose, ndax ñoom ñëpp ci kaw la ñuy bëre, bëre wuñu ci suuf. Kenn ku nekk mu ngi avancé fate say tànk.
Kon ku ne mën naa juyloo ak sa Ndeysaan, wax na dëgg, wax na dëgg, dëgg naa dëgg.
Ku ne mën na juyloo sa morom.
Fi mu nekk nii, xeex bi ñuy xeex tegatuñ ko ci yoon. Ndeysaan, fi mu ne nii ku ne mën naa juyloo sa morom. Boo jàppee rek, yaakaar naa combat bi dina jeex. Waaw waaw, Fodé Mbissane, Aïdara. Eh, Aïdara tuuse na, Fodé fayu na, Aïdara tuuse waat na. Aïdara ngay lancé une deux, Fodé ngay lancé cooki am ngay joxal job. Eh, Fodé door na ko kuubu dal, Aïdara fayu na. Ñoo ngay xeex, xale yaa ngay xeex. Mbaa combat bi di jeexe ci kaw? Ragal naa ko man, ragal naa ko man. Waaw waaw, cay njom. Waaw waaw, ndeysaan, xale yaa ngay bëre. Un combat qui a duré presque plus de 10 minutes. Waaw waaw, arbitre nee na bëre leen, waaye ñu ngi bëre. Arbitre, ñu ngay bëre. Fi mu ne nii nag, jàppante rek lañ waroon def. Buñ jàppante woon rek, combat bi jeex. Fodé, Aïdara. Mooy grand combat te mooy combat bi gën a yàgg ci combat yi. Eh, Fodé mbéj na waaye demul. Fodé, xeex bi baaxul de, ni nga doore sànq baaxul. Aïdara nga koy attaqué. Fodé, Aïdara. Fodé, Aïdara. Eh, ndeysaan, lam metti na, bëre metti na. Aïdara li muy def nii baaxatul, parce que dafa mel ni sooraale tul ci suuf, sooraale tul ci suuf de.
Déedéet, daa mel ni ku son la moom Aïdara.
Te Fodé ni mu koy cokaase nii, mën na koo jël ci suuf.
Mën na koo jël ci suuf, suuf gi la soxla, cokaas bi soxla wu ci dara. Suuf gi rek la soxla moom Fodé. Loolu xam nañ ne ci suuf rek la jëm. Fodé xam nañ ko bu baax, doomu Ndondol la. Mais doomu Mbel Xaawul la. Doomu Sob ak Fiisel xam nañ ko. Ñun ñoo dëkk, xam nañ ni muy bëree. Tànk bi mu ko jox. Ah, tànk bi mu ko jox, bu ko jëlee dina métti ci moom.
Mais combat bi fi mu, oh, Aïdara jël na Fodé, Aïdara jël na Fodé. Xale yaa ngay bëree. Waaw waaw, xale yaa ngay bëree, xale yaa ngay bëree, mais xale yaa ngay bëree. Aïdara, Fodé ñu ngay bëree. Ah.
Wax naa la mborum tànk la. Gis nga bi mu laalee tànk bi, li ci juddu.
Waaye am na fu mu ko yegg ci tànk ba.
Yegg métti na. Ñu ngi xeex. Ñu xoolaat. Ñu ngi xeex. Ñu ngi xeex ba léegi. Barke Rasulullah. Fodé mu ngi accéléré.
Mais nag fi mu nekk nii, yaakaar naa ne ñaari mbër yi, ñoom ñaar ñëpp fi mu ne nii sonn nañ. Wala yow gisoo?
Dafa mel ni Aïdara moo gën a sonn. Dafa mel ni Aïdara moo gën a sonn. Parce que gis nga.
Fodé ngay door.
Ndeysaan. Xale yi ni ñu xeex métti na.
Waaye xeex bi jaarul yoon de, loo ci Ku ne mën naa juyloo ak sa morom.
Non, jaarul yoon. Ku ne mën naa juyal ak sa morom, def ko uppercut mu daanu.
Xeex bi jaarul yoon.
Jaarul yoon.
Jaarul yoon.
Wallaay ndeysaan.
Am njaay indi jóob la rek. Waaye nag li ci kanam rawul bët. Yaakaar naa ne bu jeexewul nii, bu ñu mi-temps ba ñëwaat, du ñu bëre 5 minutes kii daan daan. Loolu maa la ko wax. Aca ñu continuer.
Ndeysaan, wax na dëgg, nee na xeex ba jaarul yoon. Fodé Mbissane, Aïdara, balancement de bras, cong amatul, door amatul. Waa fi mu ne nii ku ne mu ngi jàng sa morom. Lamb ji fi mu toll nii dafa mel ni signe de fatigue commencé na di feeñ.
Commencé naa feeñ ci ñoom ñaar ñëpp, ndax dañoo favoriser xeex bi, fàtte bëre bi. Instant yi ñoom ñaar ñëpp sonn nañ.
Te ñoom ñaar ay bërekat lañ, man loolu moo ma
Dañoo waroon bëre. Jàpp naa nag ne ku njëkk a song sa morom di nga am dara. Loolu moom jàpp naa ko. Ku njëkk a song ci suuf rek di nga am. Gis nga action bi léegi ci suuf la woon, gis nga, gis nga.
Waaw waaw, temps ba jeex na, temps ba jeex na. Bada Dione ngay wax ak moom, Bada Dione ngay wax ak Fodé. Waaw waaw, ñu ngi koy sotti ndox. Ndeysaan. Waaw waaw, Fodé Mbissane, Aïdara. Bëre nañ 15 minutes. Fodé Mbissane am na ñaari avertissement. Conseil ya cey lamba metti. Arbitre baa ngay waaye soufflé waat diggante Fodé Mbissane, école de lutte Bada Dione, ak Aïdara. Bëre nañ 15 minutes. Waaw waaw, arbitre baa ngay wax ak ñoom. Ndeysaan, la pression monte, l'adrénaline monte. Si vous êtes cardiaque, si vous êtes émotif, retenez-vous, c'est de grands moments. Ana Djiby Ndour, waaye ana Pape Magam, ana l'an 2000. Waaw waaw, ana Lay Sopi, ana Bada Dione, ana xale Fissel Mbadane yi, fan ngeen toogee? Waaye Aïdara tamit, ana ay jege ñaaleem, fuñ toogee kenn nooyeetul. Xeex bi métti na, bëre bi métti na. Cooki am njaay joxal job fii ci Fissel Buzz, la chaîne qui vous donne les meilleures images, avec le frère DJ Davido, l'ambassadeur de la jeunesse, l'enfant chéri de Fissel Mbadane. Ragaluma loolu. Waaw waaw, arbitre baa ngay wax ak ñoom. Ndeysaan, fi mu ne nii lamb jaa ngi xaram, supporters yi nooyeetuñu, amateurs yi nooyeetuñu. Fi mu nekk nii woykat yi rek la ñuy dégg ak tegkat yi ak reporter yi. Waaw waaw, arbitre baa ngay waaye soufflé. Yaakaar naa ne cette fois-ci mën naa ñàkk a yàgg comme ni mu yàgge bi passé. Fodé Mbissane, Aïdara ñoo ngay lewantoo. Branchement de bala wala branchement de bras. Maa ngi nuyu mbooleem kuy yeewoo Fissel Mbadane, rawatina suñuy téléspectateur. Waaw waaw, oh, Fodé jàpp na, Fodé jàpp na, jàppante nañ, Fodé jàppante nañ. Fodé, li ngay def noonu. Waaw waaw, waaw waaw, Fodé nga koy xar, Fodé nga koy xar. Fodé jàpp na bu dëgër, songo nañ. Yaakaar naa fii lamb ji war na fee mën a jeexee. Fodé jàpp na, Aïdara jàpp na, ku ne jàpp na.
Fodé Aïdara. Fodé jàpp na bu dëgër. Waaw waaw. Fodé Aïdara. Fodé Aïdara. Jàppante nañ. Fodé Aïdara. Songo nañ. Waaw waaw. Fodé Aïdara. Ku ne am na ngem. Kon fii bëre war na fee feeñ. Fodé jàpp na, Aïdara jàpp na. Nee naa la ñaari bërekat lañ. Fi mu ne nii kenn ku nekk ci ñoom jàpp na ngem. Yaakaar nga ne lamb ji war naa mën a jeexe fii?
War na mën a jeexe fii, mais fi ma yaakaaroon foofu lay jeexe, Fodé def koo bàyyi, mooy bi mu jàppee ñaari loxo Aïdara jàppul. Foofu gis nga foofu li Aïdara di tenter, Fodé moo ko waroon essayer, ndax moo njool mi, moo waroon essayer loolu balaa ko Aïdara di essayer. Yaakaar naa ne fii bu xawee diire tuuti jël mën na fee am ci ñoom ñaar.
Fee am. Waaw waaw. Mais fii aussi rapport de force dafiy feeñ. Rapport de force
dafiy feeñ bu baax a baax, ndax instant ñun ñuy reporter sax xaw nañoo sonn quoi. Waaw waaw.
Lamb jee yàgg. Moo yàgg. Aïdara, Fodé Mbissane. Cooki. Ay waay, bii combat. Fodé jàpp na. Fodé Aïdara ñoo ngay bëre. Xale yi xeex nañ, bëre nañ. Kenn amul loo leen wax. Ku daanu tey démérité woo, parce que tey wone nañu njàmbaar, wone nañu fula, wone nañu jom. Yaakaar naa ne tey ku daanu tamit démérité woo.
Gàcce ngalaama ñoom ñaar. Xeex nañu, bëre nañu sérieusement. Wallahi azim, xeex nañu, bëre nañu. Fodé bëre na, xeex na. Aïdara bëre na, xeex na. Wax dëgg fa Yàlla, lii leen doon séntu ci ñoom. Wax dëgg fa Yàlla, seen supporter daal yaakaar naa duñ leen mere quoi.
Waaw waaw, am na solo.
Yàllaa ko yor.
Ndam
Yàllaa ko yor. Bu ko Yàlla jox rek ñu xam ne kooku moo la ko Yàlla jox. Wallahi.
Wax na lu am solo. Nee na ndam Yàllaa ko yor. Waaw. Aïdara, Fodé Mbissane. Aïdara, Fodé Mbissane. Oh, Fodé Mbissane daan na Aïdara. Fodé Mbissane daan na Aïdara. Fodé Mbissane daan na Aïdara. La ilaha illallah. Fodé Mbissane daan na Aïdara. Fodé daan na Aïdara. Fodé daan na ko. Fodé ngay njàpp. Fodé ngay njàpp. Waaye yéen lii lan la? Fodé ngay njàpp. Waaw waaw. Fodé daan na ko. Ndeysaan.